Wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen ziar bu baax, di leen remercier. Banndiraaɓe, on salminaama, on njuuraama. Tey nag vidéo bii nga xamante ni ñoo ngi koy def, dañ ciy wax olof, wax ci pulaar, ndax vidéo bi député bii nga xamante ne mooy Aliou Dembourou Sow moom lay tontu, moom laay wax ci vidéo bi. Propos yi nga xamante ne, wax yi nga xamante ne yëkkati na ko, di wax yoo xam ne wax yu irresponsable la. Mu nekk loo xamante ne mun na taal dëkk, mu nekk loo xamante ne mun na yee fitna. Te Yàlla nee na ni: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa." Ragal leen fitna bi nga xamante ne bu ñëwee du yem ci bopp kooku créer fitna bi, du yem ci moom, waaye ñun ñëppay dund fitna bi. Sénégal bokk na réew yi nga xamante ni moo gën a stable. Sénégal musul xam guerre civile, musul xam fitna diggante ak ethnie. Am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon nekk diaspora di def seen vidéo di saaga ay nit wala di saaga ay kilifa wala di saaga ay ethnie. Bu fekkente ne léegi dem na ba ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi, waaye yemuñu nekk ci réew mi rek, waaye am nañ ay poste de responsabilité, nekk ay maire, nekk ay député, waaye tamit di occuper yeneen poste de responsabilité, ñoom ñooy wax wax yu ñaaw yi, war nañoo tiit. Mënuma comprendre ki nga xamante ni député la, il est censé représenter le peuple, il est censé mu defar diggante yi, il est censé mu ràbb diggante yi. Moom mooy taxaw naan képp ki nga xamante ni opposé wu nga ak candidature Macky Sall, nañu génnee jaasi jàmbaarloog ñooñu opposé ak candidat Macky Sall. Mu nekk affaire bu garaaw. Mbimi min gila no ngonmi Ismaila haa jooni, mi meeɗaani nande neɗɗo mo ngannduɗaa ne jogii responsabilité e wuro ngo, wi kala mo ngannduɗaa jaɓaani Macky Sall waɗa présenté wu troisième mandat, jaltine jaasi kaɓane mum. Ɗum ɗon woni ko ngannduɗaa wonaa haala peewɗo, wonaa haala mo ngannduɗaa ma fewnu hakkunde leƴƴi ɗi ngannduɗaa no ngoni e Sénégal, no nguura ɗo, nganndaa gila indépendance haa jooni en meeɗaani anndude guerre civile comme gure goɗɗi ɗi no anndiri ɗum. Woni ko ngannduɗaa minen ko min haalpulareeɓe, ko min fulɓe, min mbaɗaani heen d'accord, yooɗaani. Neɗɗo so woni responsable, neɗɗo so jogii des postes de responsabilité e wuro ngo, kala ko ngannduɗaa fewndat, kala ko ngannduɗaa tahat yimɓe ɓe naatondira, yimɓe ɓe nganndindira, kono hakkunde yimɓe ɓe wona ko ngannduɗaa ene yooɗi, koye ɗum ɗoon foti yaade, koye ɗum ɗoon foti haalde. Kono haala ɗi ngannduɗaa Aliou Dembourou Sow umminii ɗum, konngi ɗi ɗoon yooɗaani, konngi ɗi ɗoon yooɗaani. Li ma bëgg wax ci vidéo bi mooy ñun ñii sénégalais nañ moytu wax yu mel nii. Waxoon naa ko ci sama benn vidéo, képp ki nga xamante ne day jug di wax ci wàllu waaso, ñun ñëpp, moom sax waaso boobu mu bokk, dañoo war a jug condamné wax jooju mu wax, ndax wax yooyu du wax yuy defar, ndax wax yooyu mun na déstabiliser réew. Maintenant bu ñu demee nag ba nga xamante ne ñoo xamante ne ñoom ñoo yor ay poste de responsabilité, ñoom ñooy wax yi, yaakaar naa ni procureur de la République, à part avant même procureur de la République, ki nga xamante ne mooy président de la République, nga xamante ne moom mooy le gardien de la constitution, moom mooy le gardien de toutes les lois, moo war na jug jël ci ay matukaay. Ndax buñ ko deful rek, bu fekkente ne jàll na, nit laal na fibre ethnique mu jàll, keneen tamit day jug def ko, te keneen bu ko jugee def ko, ñu sanctionné ko, dinañ wax lan moo tax sanctionné wuñu, lan moo tax sanctionné wuñu kale. Ak koo mun a bokk, ak koo mun a doon, nga nekk ci réew mi, nga laal loo xamante ne mun na déstabiliser réew mi, dañoo war a taxaw àddu ci, wax ci, di ci woo nag képp ki nga xamante ne Yàlla dénk na la kàddu. Ndax kat lii lu garaaw la, mooy wàllu waaso, affaire bu sensible, bu sensible la, ñu war cee def très très attention. Parce que ñii nga xamante ne ñoom ñoo yor poste de responsable, nekk ay politiciens wala nekk ñeneen, ñoom am nañ seen alal. Tey dëkk bi bu taalee, bu tàkkee, ñaanuñu ko Yàlla, dañuy jël seen avion dem bàyyi ñu fi. Ñun amuñu lu dul Sénégal. Kon nañ def preuve de maturité, xool bu ñu wax lu ñuy wax, nañ bàyyi wàllu waaso, ndax affaire bu sensible la. Parce que ki nga xamante ne moom moo def déclaration bi, mu ne nañ génnee jaasi képp ku opposé wu ci candidature Macky Sall, ñu taxaw ñu jàmbaarloog ñooñu. Loolu mu nekk affaire bi nga xamante ne affaire bu dangereux. Banndiraaɓe sehilaaɓe, mbimi Ko njiɗmi haalde ko, ko heewi heen mi haali ɗum e jolfo. Parce que keɗotooɓe kam ɓe na waawi wonde Haalpulaar kono na nani jolfo. Mo ngannduɗaa woni Alioune Dembourou Sow, no o umminnoo konngi ɗi koye pulaar o haali ɗum. Ɗum ɗoon tahi alay sago min kaala e pulaar, min mbaawa faamninde yimɓe ɓe ngannduɗaa faamaani. Miin mi waawaa faamde leñol ma mbiyaa yo ɓe ngummin jaasi kala mo ngannduɗaa yaadaani e candidature Macky Sall, kaɓa, kaɓen e mum. Woni affaire mo ngannduɗaa minen min mbeltaaki heen, min mbeltaaki heen vraiment. E kala ko ngannduɗaa président no foti ɗum ƴettude comme mesure walla procureur, amin paɗa mo heen. Amin kadi ñoo ngi remercier tamit député bi nga xamante ne moom mooy Malick Gueye. Bind na benn bataaxal adressé ko Moustapha Niasse ngir mu réagir ak attitude bi nga xamante ne Alioune Dembourou Sow def na ko. Mu nekk li nga xamante ne déjà ay jéego la. Di ci invité képp ki nga xamante ne am na kàddu, am na kàddu, Yàlla dénk na ko kàddu, mu wax ci, ndax kat lii du jëmale réew kanam. Sénégal li nga xamante ni moom lañ leen xamee, moom mooy stable, nit ñi duggante, ràbbalante, te loolu dañ ko war a préserver. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje si beneen vidéo, incha Allah.